بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh Tidiane qutbul wujudi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi bukratan wa asila. Mën naa ne kàddu yi du gudd. Li njëkk rek mooy ñu sant Yàlla ñun ñëpp, ndax mel na ni li ñu mag ñi jàngaloon xam nañ ko te ñu ngi góorgóorlu dem ca. Ñun ñoo ëppoon mag, ñoo ëpp mag ñi moyen fuuf. Yére yi ñuy sol mag ñi daawuñ ko sol. Dëkkuwaay yi ñu dëkkee mag ñi daawuñ ko dëkkee. Te sàmm nañ alxuraan bañ ñëw jot ci. Sunu part de responsabilité la ñun ñëpp, kenn ku ci nekk. Ndono lii nga xam ne mooy ndono Yàlla ci kaw suuf muy alquranul karim, ndax alquranu sifatun min sifatillaahi. Yàlla jël na lenn ci ay turam tuddee ko alquran. Yaasin wal quran hakim, alquranul hakim wa rabbuna al hakim. Ba tax na loolu sàmm ko warteef la ci ñun, moo waral daje bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ci jiital sunu kilifa gu tedd gi toog, muy sëriñ Modou Gueye. Sëriñ Modou, jazakallahu xayr, yàlla na Yàlla fay la yiw. Mag mu yiw nga, mag mu baax nga, koo nekk ci kanamam xelam dana dal, ndax lii dafa tumuranke. Nit ñi léegi kuñ xupp rek nga daw, mel ni gëmuñ ne danañ tëdd ci bàmmeel. Dóoru malaaka moo gën a foor dóoru nit. Koo xam ne bu la dóoree da nga dugg juróom-ñaari suuf génnaat. Te nag ñun na sunu xel dal. Ñun dañoo yar ci dóor, yar ñu ci pine, yar ñu ci tëj. Kon yooyu duñu tiital. Pine, dóor, tëj ci lañ màgg, ak ñàkk ci lañ màgg. Yii yëpp miin nañ ko. Ba tax na nañu gën a góorgóorlu te ànd te Yàlla tax. Ñu daw li mën a tas mbooloo. Ma def occasion wax leen ko. Mooy nekk ci kanamu mbooloo mi ba fés, jaar ci suuf, ñu neexal la xaalis bu tax nga tas mbooloom Yàlla. Dog yi nañ ciy boole ñooñu. Dog yi ñuy def, ñooñu nga xam ne dañu ñëw ci kanamu mbooloo mi di jaar ci suuf di négocier lu tas mbooloo mi, nañ leen dugalaale ci dog yi. Bari na lu yàqu ci daara, kuy wuyoo daaraa ko yàq. Bari na lu yàqu ci daara, kuy fésal ne dafa bëgg Yàllaa ko yàq. Suñ lay recevoir ci bureau bu am climatiseur, buux la 1 million rek nga génn caalik. Gars yi, man du ma fi nekk di wax di coow ba torox, man du ma jëm ci kaso gi, mais lu toyoon ca commencement ba njëkkee woo ko nga mujjee ko. Ba tax na loolu occasion la bu ma leen di wax ngeen bàyyi xel bu baax. État ku mën a tas mbooloo la, te xam nañ, jàng nañ ñoom ni ñuy tasee mbooloo, ni ñuy déstabiliser mbooloo, jàng nañ ko. Mooy dañuy ñëw, dama leen di nettali nag, li ma leen di nettali Yàllaa tax bëggu ko, dama leen koy wax. Oustaz Makhtar mii bu ko àdduna yitteloon gisatu leen ko. Man mii di magam recevoir naa ku ne, waaw dañoo bëgg nga waxtaan ak Oustaz Makhtar, dégg nga, diw daf ko bëgg a recevoir, dégg nga. Su ma demee ba tàyyi woo ko, mu ne ma sëñ Fata, ma ne ko, mu ne ma man mbooloo laa àndal, du ma def lu mbooloo ma yëgul, du ma nangu diw recevoir ma, ñu fexe ba yëkkati enveloppe jox ma photo ma, dugal ma ci internet bi, tàqale ma ak samay mbokki taalibe, ma dee dem safara, lànk naa. Ñaareel bi ci des, lii defe naa ñu bari démb lañ ko yëg, Maxtaar mii convoqué nañ ko dig ngir alquran ji.
Ci lu wér.
4 waxtu def na ko fa.
Ci lu wér.
Pourtant Oustaz Babacar mii mooy ànd ak moom téyegu ko dig laa wax de. Am na moyen yum ko siiwalee, waaye man maa ko siiwal te ñaan na ma ba sonn, ma ne ko non, Dañuy won nit ñi rek ne li nga nekk yaa ngi ciy dund lu ne, di ci dégg lu ne, waaye teewul yaa ngi koy dund. Ma bëgg leen a wax ne waaw, ñu leen di wax ne li am solo
Demal rek yow.
waaw, ñu leen di ñaan mbooloo mi ak ànd bi lépp lu koy yàq ñu moytandiku ko. Ñun nag jàmmaarloo ak état taxu ñoo jóg, ndax koo dénk sa doole doo xeex ak moom, waaye bu la jaaxalee nag sañ ngaa daw làqatu ca kanamu Yàlla. Wa amma aadun fastakbaru fil ardi bi xayri aqin wa qaalu man ashaddu minna quwwa. Lu Yàlla tontu, awalam yaraw anna Allaha alladi xalaqahum wa huwa ashaddu minhum quwwa. Dafa am giir gu fi nekkoon di giir xaat, ngand ngand lu ci kaw suuf, wane na ñun ñoo yor pouvoir bi, ñoo yor doole ji, toroxal leen yomb ne, kan moo ñu ëpp kàttan? Yàlla ne da ngeen a juum, maa leen ëpp kàttan. Man mi bind xol yi, su ma leen bëggee folli, lay ñuy wax mbëggeel laay rocc ci seen xol yi, xolu nit ñi bañ wëlbatiku, bañ leen contour leen. Ñu bëgg a wax ne nañu àndandoowaat doon benn, sàmm intérêt daara, bañ a sàmm intérêt personnel. Loo def ci sa poos daa yomb ba ëpp, ngir mën a Yàlla moo ëpp doole alal. Te nag man ànd ak nitu daara moo gën a dala xel, ndax boo génnee àdduna daara yëpp di la jooy, di la jàngal alquran. Imaam Xaadim, xam nga ne loolu ànd ak nitu daara rek moo ko man. Jërëjëf, dégg naa li nga wax sëñ Xaadim. Ah, waroo kiñ la tuddee de, ndax da nga ne yow lu mbooloo mi wax, ñoñ daara wax ko, loolu laa ànd. Waxtaan du wees, ñun dañuy ñaan rek. Ñun waxuñu dañuy dal ci kaw kenn, tujuñu kenn, dañ ne Yàlla yow mi moom daara, ku jug dem ci daara, Yàlla gasal pax, paxum jafe-jafe ak néegu jafe-jafe dugal ko ca. Ñun loolu rek lañ wax di, képp ku ko deful nag bokkoo ci. Dañoo sàcc sama bëy, nga ne ku la wax ne maa ko yeew, jiñ nga sa bopp sàcc. Boobu ba léegi nag ñu ngi leen di wax ne ñu ngi jaar fu ne pour xuppe woola téléphone, waaw yow kilifa nga, dégg nga, da nga ràññeeku, dañ laa xam. Ah, kilifa kay day wattu alquran, kilifa day wattu alquran. Billahi alladi laa ilaha illa huwa, bi feebar bii di door a ñëw, kilifa gu mag ci réew mi daf ma woo, may wax ak moom, mu ne ma sëñ bi feebar bi ñaan leen. Ma ne ko man de am naa benn xalaat. Mu ne ma xalaat bi lan la? Ma ne ko raison yi nekk Sénégal yëpp, daara yi fi nekk, ngeen tëj xale yi, délégué fe ay nit ñuy togg di leen jox ñuy lekk. Bés bu ne gannaaw julli gu nekk, daara ju nekk jàng benn kaamil alquran, guddi gu nekk ñu def ay dog, ñaanal réew mi jafe-jafe yi ñu nekk mu génn ci. May xaar loolu, jékki-jékki ñañ waroon a neexal ñuy ñaan, ñu jël yar di leen dóor, ñu naan wooy. Ba tax na li may daanelee lenn la, te ci lay insister waat, mooy ànd doon benn. Ñu teg turi te jiital Yàlla ji. Ñun ñooy kuréel sàngam bëgg a fés, yuuxu fii, jaar ci suuf, woote téléphone, ah damaa bëggoon kilifa gi nga wax ko rek mu recevoir ma, dafa am lu ma ko bëgg a wax, ndax am na pexe yu ñu koy pexeel. Da ngay fen, yow yaay pexe, ngeen baal ma ci kàddu gi, yow la, yow moomu yaay créer ay mbir ngir ñu recevoir la, ngir nga tas mbooloo mi. Yàlla nag ñu ngi lay dénk waa jooju. Xaw ma ku xamul ñaan waaye du nitu daara. Ñi xamul ñaan moom xaw ma kan la, waaye du nitu daara. Gaa yi li ñuy ragal te nag ñoom ñiy wax ñoo gën a gëm ñaan, parce que ku ci jaaxle tey ñi ragal sax dañuy dem uti sëriñ bu leen ñaanal. Sëriñ bi ku ko formé du daara. Ba tax na nañu gëm li ñu nekk. Ku nanguwuta tumuranke ci jamono ji, àjjana du la yomb de, àjjana du la yomb. Kon ma daaneelee ne Waxuñu nañ dal ci kaw état, waxuñu nañ wuuteeg état, dañ ne état xaalis bii nga xam ne dafa am benn xale bu ñu doon wax Darwaas Ibnul Habib. Ku liir téere yi da nga gis Hisaam moo jiite dëkk bi, dëkk bi yépp nekk ci jafe-jafe. Ñu def délégation dem seeti ko. Xale bi jug bëgg a wax, ñu ne ko noppil. Mu ne inna lil kalaami tayyan wa nasran, fa in amarta li yaa amiral muminina nasartahu wa illa fala. Wax de dafa mel ni sër boo xam ne dañoo lem dara ca biir, feek tàllaluñ ko kenn du xam la nekk ca biir. Buur bi ne bàyyi leen ko mu wax 16 at. Mu ne ko yow mi jiite jullit ñi, jiite population bi, nga may ma tuuti ma wax ak yow. Population bi 3 at yi ñu weesu, ku ci jotoon a lekk ba yaramam am gerees, gerees ga ruy na, yàppa ca def. Ñi ci jotoon a lekk ba tàmbali di am yàpp, seen yaram di duuf, yàpp wa jeex na, yaxa fa des. Ña nga xam ne ay yaxu kese lañ woon, ñu ngi sukuraat, boo gaawul ñu dee. Alal jii nga yor, bu fekkee yaa ko moom sarax ñu ci, bu dee ñoo ko moom jox ñu ci, bu dee Yàllaa ko moom jox ko jaamam ñi. Buur bi ci sens mu ne solution nag il faut mu ñàkk génnee alal ju takkoo takku jox population bi, waaye neexal ki ko wax dëgg ba mu def li ko war, génnee xaalis bu bari di ko ko jox. Mu ne ko déedéet, téye ko, su ma sama bopp taxoon a ñëw du ma ànd ak mbooloo audience, man dongu man maay ñëw. Kon liñ bëgg a wax mooy su fekkee gouvernement bi moo moom xaalisu réew mi, ñun taalibe yi ñu ngi yalwaan. Bu dee ñun ci lañ bokk, nañu ci sarax. Bu dee Yàllaa ñu wàccee organiser ba ñoom ñu jiite ñu, liñ ñu moom ci réew mi nañu ci jonk. 10 milliards buñ ñu ko joxoon, 10 milliards doy na. Ñun ñooy financé waat yenn daara yi, ndax borom internat bu nekk day luyee ñu ci ëpp. Sëñ bi li muy luyee par weer, bu ñu organiser woon milliards yi jox ko internat yi, la ñuy fayee ñu koy verser, balaa 5 ans nga jeexal moom sa internat. Waa cité daara ndax jaaduwutoon ci réew mi, waaye cité dóor la ñu falal, ñuy xaar cité daara, ñoom ñu taxawal cité dóor di ñu dóor. Loolu nag gënul. Président Macky Sall noo ngi lay wax ne la ñoo bokk réew mi. Waaw, ñoo bokk réew mi. Waaw, ngeen baal ñu, ñoo bokk réew mi. Te ñun ñii ñëpp kenn yéenewul la ci fitna, ndax bu réew mi amee fitna ñun ñoo ciy jiitu. Waaye benn benn nit ñi nga xam ne liñ leen sant coxor gu mat sëkk lañ ciy wane, ah ñooñu nag il faut ñu tàllal Yàlla loxo ñaan nag pour Yàlla wane kàttanam ci ñoom. Noo ngi jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل